Ok, donc monsieur Denis Ndour de la Ligue sénégalaise de défense des droits de l'homme qui va faire la version wolof. Merci.
Jàmm gën troisième mandat. Salaamualeykum mbooloo mi, way taskatu xibaar yi, askanu Sénégal ci biir réew mi ak bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Maa ngi leen di digtal bataaxalu waa ay askanu Sénégal bi bind Son Excellence Macky Sall, njiitu réewu Sénégal, ndax respect sartu réew mi ak solosu sàmm sa kàddu. Ñun doomu réew mi booloo ci kuréel bi dajale waa société civile, syndicalistes yi, politique yi, leader d'opinion yi, kilifa yu farul fenn ak ay Sénégal yu gëm réew mi. Ci anam yu gën a kawe, ñu ngi lay ñaan nga bañ a jéemal lu ñuy wax troisième mandat ci 2024, ndax sàmm sa kàddu, ndax dëggal nga ko ci faram fàcce leeraayu suñu constitution di ndeyu sartu réew mi. Wone nga ci sa ndogal en 2016 suñu bi ñuy defee, wone nga ci 2016 ci référendum, dëggal nga démocratie ba wone ne mandat bi mën naa yem ci ñaar, yemale nga ko ci ñaar rekk yu mën a toppalante. Excellence, ci sa pas-pasu bopp yëgale nga ne ci mbirum troisième mandat li nga ci jàng wone na ndax ci njëkk en 2012, ndax yaa ko njëkk a jëriñoo que ne kenn warut a mën a def lu ëpp ñaari mandat. Ñu ngi la koy fàttali kàddu yu am solo yi nga jëloon ndax dindi bépp lënt-lënt ci lu jëm ci ñetteelu mandat. Wone nga ne tëj nga ndeyu sart réew mi ci képp ku bëgg am ñaari mandat présidentiel yoo xamante ne mënu ko ëpp. Yow ci sa bopp, président de la République, wax nga ci sa bind téere boo bind Sénégal ci xol yi kene yaa ngi ñëw kat di ñaanaat ñu may la nga am ñaareelu mandat te mu doon sa mandat bu mujj. Excellence, ci sa bopp yow xamal nga ko te yaa ko wax, te ci kàddu yooyu la ñuy demee. Gis nañu ne ñun citoyen sénégalais, doomu réew mi, gëm nañu ne loolu nga wax mooy li wër, ndax fekke nga ba ñu yeesalaat sartu réew mi ndax ñu mën a tëj mbirum mandat yi, ndax yemele nañ ko ci ñaar képp. Suñu doxalin démocratie fës na ci àdduna si ci ndogal boobu. Fépp ci Afrique gis nañu ko, bu ñu amee mbirum forcé troisième mandat, ay ñaawteef ak ay tolof-tolof yu jéggi daayoo lay jur. Loolu moo tax ñu bëgg nag loolu bañ a am ci suñu réew. Monsieur le président, yaakaar nañu ne tey di nga ñu gindi, xam nañu ne di nga ñu éviter jàmmaarloo ak tolof-tolof yi ñu gisoon 2012 ci lu jëm ci troisième mandat, ndax ñu bañ a delluwaat fa ñu nekkoon. Bëgg nañu ndax ci.
Ci biir réew mi, jàmm gën di fi sax. Monsieur le président, liñ lay ñaan lu yomb la, mooy nga jàkkaarloo ak Sénégalais yi, wax leen ne du ma def sama candidature 2024 te du ma def troisième mandat. Sama kàddu dama koy sàmm. Loolu la ñuy xaar ci yow, te yaakaar nañ ne bis boo ko defee, jàmm, dal, juboo ak manko dina sax ci biir Sénégal. Monsieur le président, ñu ngi la koy ñaan, respectel sa kàddu, respecté ndeyu sartu réew mi, ndax kat jàmm de moo gën troisième mandat. Jërëjëf.
Merci beaucoup, Denis. Merci.